Tàkkusaani suuf ma dem di ziyaare dariixu al imaam Muhammadu Saxiir. Bi ma duggee, maa ngi fa fekk benn waay ju toog sëgg. Bi ma ko xoolee xoolaat ko, ci laa xam ni le jeune poète la, Mamadou Baara. Bi ma paree sama ziyaara, fa laa ko bàyyi ci même état bi ma ko fekkoon. Bi may dox di ñibbi, maa ngi laaj sama bopp: sama waa ji, lu ko arrivé? Bi mu egsee ci kër gi, dafa tëju ci ab néegam. La lendemain laa ko gisaat, mu jébbal ma ñeenti këyit. Bi ma xoolee këyit yi, xam ne xasiida bu bees la contenir. Ma liir ñaari bayit yu jëkk yi, am réponse ci sama question. Ay maam, danga mere sëb sët, jéppi aw doxinam, tax bëggulaa daje ak moom mbaa nga gis kanamam. Ay weer a ngi mu ngi lay wër bukratan wa masaa, guddeeg bu jant bi leeree, ngir janoog sa kanam. Ma xam ni sët dafa namm maamam. Ndeysaan, xolam bi feese na tiis ak njàqare ki naxar, ni seet bu yebbi ba xëy ñu tàgge ko jëkkëram. Seet bu yebbi ba xëy ñu tàgge ko jëkkëram. Ki ma gis démb de, bi ma ko xoolee, xam naa ne mu ngi woon ci tiis, waaye pas à ce point quand même. Si gis nga tiis wi ma yëg ci sori gi ma maam sori, mënuma koo sax melal. Dinaa la limal situation yi ay doomi aadama pour rekk nga mën a imaginer, xam ne kenn ku nekk ci ñii li muy yëg soriwul benn yoon ak li may yëg. Yaay ju ñàkkum perantal, baay bu ñàkk ka doon doomam ja dégg ndigal, mbaa maam ju ñàkk sëtam, jirim bu ñàkkati yaay, baayoo bu ñàkkati baay, sàmmaan bu ñàkk njuram, taalib bu jooy sëriñam, sëriñ bu daara ja gent, njur mu sàmm ba réer, way jur yu xëy robi doom ja des mu fekki rakkam, mbaa sët bu ñàkk ka doon maamam ju baax walla doom ju baay ba réer, ndey ja xëy dem bàyyi kook naqaram, jëkkër ju tukki ba ñëw xëy seet ba làqu ba faw. Maam, haadihi xaalati arjuuka, way fu ma jëm. Maam, haadihi xaalati, maam, lii mooy sama situation. Arjuuka, je te supplie, way fu ma jëm. Maam ji laaj na sët bi ne ko: waa, lu ma def? Lan mooy sama faute? Mu ne ko: yaa bàyyi ndonga bi réer, yaa bàyyi gaal gi mu suux, yaa bàyyi sëb sët mu saalit, yaa fi xotti xolam. Xanaa sa tukki bi dootul jeex nga dellu si xool njaboot gi? Maam, su la neexee delluwaat fa nga jëm. Sàkkuwuñ ci yow nga dellusiwaat dundaat ak ñun. Xam nañ ni toxu nga jóge ci monde dem ci beneen. Xam nañ ni sa adresse nekkatul ici ba mu ngi au-delà, mais visite bu gàtt kese lañu soxla yow man, une journée. Yow man, bu jant bi soo nga delluwaat, ñu defal seen xol yi fàtte naqar wi, sàng seeni kanam, ndax ba nga demee ba léegi nelawuñu. Bu fekkee ni mënoo def ak ñun 24 heures, mbaa saatan, une heure de temps mu tane. Bu dee mënuloo ko laxzatan, ay minute wala ay seconde, mbaa saatan laxzatan, xanaa na moo sa njaboot. Jur gaa ngi nii di la xaar, sàmmaan bi yow lanu am. Maam, réere naa yoon wi, kaay xalaat ko yow mi ko man, niital ma lëndëm gi, naawil nii sa tum bi ba xam. Maam, fàtte naa li ma jàngoon, kaay sawaat ma te dem. Firil ma masalatan, bindal ma saar wu ma xam. Maam, aw ma fit wu ma xuusee gol bi, kaay gindi ma. Seytaane man na ma, kaay sotal ma, may ma ci ndam.
Maam maa ngi nii tooñ di yaakaar mbaa wa maxfiratan nga dib xarit ci borom bi nangu ak yonenam. Maam maa ngi nii xiif temar ngay teen di maa idatan may ab dagaankat di sëb sët ngay boroomi ni am. Fa haadihi xaalati baada alfiraaqi ajal. Xam naa ni sax sori woo, kon gestuwaat ma ba xam. Fa haadihi xaalati baada alfiraaqi ajal, lii mooy sama situation depuis le 20 mars 2001 bi nga ma quitté. Fa haadihi xaalati baada alfiraaqi ajal. Xam naa ni sax sori woo, kon gestuwaat ma ba xam. Bu dee mënoo ñëw ñu dundaat xol bi naa tati, kon bàyyil ma ñëw toog sa wet ngir dund xool sa kanam. Bàyyil ma ñëw doon sa xaadim toog bi xadratikum, loo laaj ma jox la du may wor, loolu war nga ko xam. Imaam Saxiir sunu xol, góor googu daañu bégal, kañ ngay ñëwaat ñu defal sun xol yi xool sa kanam. Na buur bi dolli sa leer bi àddima xuliqa, ñuy sax di julli ci njiin ak topp ay ndigalam. Fekk picc ngay sab bakar ñuy ñëw di toog ci sa wet, xëy ànd ak yow ilal jinaani ak ku la xam. Na Yàlla may sa njaboot barkeek lu fiy sutura, ñuy gën di xañtu sa yoon xam baat ko may leen salaam. Na Yàlla julli ci Baay Laay ak ña féete ca moom, sëlmal ca moom may ñu ndam ak mucc bés ba nu jëm. Maam booy ziyaar baa ngi nii, maa ngi di feddaliwaat, nangul ka yow Baay Saxiir, sa sët bi yow la fi am.